Bonjour chers internautes yi Wassare Célébrité, dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp lañuy jël defal leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Ndeye Ndack Touré, animatrice bu nekkoon TFM wala sax 2STV, mettre nañ ko en garde à vue. Gannaaw tey jii ba ñu yeewoo mu daal di publier ci compte Sinabam ne lañ ko convoqué fële ci tribunal bu Faidherbe. Ñëpp yaakaaroon ni day dem, amuñ ko laaj, après bàyyiwaat ko mu dem. Waaye fu mu toll nii, xam ngeen ni Sénégal maanaam rëbb wala sax jàpp nit convoqué ko daal di yóbbu, fu mu toll nii raar na nga daal di delluwaat sa kër. Kii di Ndeye Ndack nag xamaguñ lan moo tax ñu daal di koy mettre en garde à vue, waaye daal jàpp nañ ni rek fu mu toll nii mettre nañ ko en garde à vue. Loolu nag ñu bëri ngi posé la question naan lan la def. Peut-être information yi après des si ñëwaat pour mu gën a leer si yéen, gën a leer si képp koo xam ne Sénégalais la. Waaye daal ak luñ ci mënti am, gannaaw bañ sukkandikoo si site bi di Sen News, moom nee nañ Ndeye Ndack mettre nañ ko en garde à vue, waaye xamaguñ lan la. Ñu bëri tamit yaakaar ni peut-être activiste bu mu doon wala temps yëpp direct yi muy def wala di wàcc si tali bi à chaque fois manifestation bu amee mu jël portable am di wax nit ñi wala sax di leen conseil naan kii di Ousmane Sonko dañ ko war a jàppale, kii di Ousmane Sonko leader la, kii di Ousmane Sonko war nañ am si moom yaakaar bu baax a baax pour mu téye lii di Sénégal. Ba léegi kenn xamul exactement lan la, waaye mun na ñott ni loolu si la bokk. En tout cas Ndeye Ndack Touré ñu koy ñaanal Yàlla maanaam delloowaat si njabootam, parce que fu mu toll nii ñëpp xam nañ engagement bi nga xam ne am na ko si Sénégal, amour bi nga xam ne am na ko Sénégal te météwul ñi li ñu koy teg. En tout cas bonne chance lañ koy ñaanal Ndeye Ndack Touré, animatrice wala productrice bi nga xam ne Sénégal yi bëri ràññee woon nañ ko wala ràññee nañ ko ba léegi sax. Mbokk internet yu Wassare Célébrité, li ñu indi leen tey seen biir rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp lay jël defal leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité. Ciao.